Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi fete gannaaw, suñu borom moom liberté, Yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ayca, muy doon mbégte rek toujours rek ak contentement di leen waxtaanee li nga xamante ni mooy actualité ci làmb ji, avant, pendant, après combat, waaye surtout révélation yi nga xamante ni ñi ngi ci làmb ji di ci bay seen waar di toj. Révélation yi nga xamante ni macha Allah, ko si tudd ñu ne mbër kaamil la. Tey damaa toog fii nga xamante ni mooy Géejawaay, école de lutte Mor Fadam. Bu ñëwee école de lutte Mor Fadam, champion yu bëri dañ fi takkee ngemb, waaye rawatina ki nga xam ni moom laa fi seet si tey muy Bébé Gouy Gui. Bébé Gouy Gui bu école de lutte Mor Fadam, muy champion, muy ndaanaan. Ñu gis ko mu dugg ci classe bi, génn ci tour bi passé ci digganteem ak ki nga xamante ni moo ñàkk jariñu. Macha Allah, indi xeex, indi bëree. Tey nag ñu ne tirage bi jox ko ki nga xamante ni mooy tey Max. Nan lay waajee loolu ak classe bi nga xamante ni nan la ko war a terminer? Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax di la.
Feuz, maa lay fay. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ngi ñaan si Yesu Christa di prière sama Mariam Salami, di ñaanal sama waajur ju jigéen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, di ñaanal sama waajur ju góor fu mu tëdd, Yàlla na suufoo si kawam. Di nuyu monde entier, di nuyu monde entier, di nuyu waa diaspora bi, waa Guinée Bissau, Casamance, sama dëkku maam, sama papa. Di nuyu waa Guédiawaye, di nuyuwaat waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, surtout waa écurie Mor Fadam. Di nuyu waa écurie Mor Fadam bu baax, coach yi, di ñaanal sama papa, suñu maam Mor Fadam, Yàlla na suuf oyof si kawam bu baax a baax. Di nuyu sama papa Kulut, di nuyuwaat sama papa Kulut, di nuyu waa Jaxaay bi yëpp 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 yëpp. Su ma limee damay juum. Cité Comico, tableau Sëñ Saalu, 44 ASC yëpp, 100% Guédiawaye. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg suma loxo papa Père Liiru ak mama. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ñëpp. Waaw, di nuyu suma mafia, suma coach 50 Cent, Mao Amady, Père Gandhi, di nuyu ah ancien gloire la, garaawul, jarul tudd turam. Waaw, kooku ancien ambulance, ancien gloire la, garaawul, lañ ko bàyyi noonu coori jib.
Moo tax nga bëgg kaa fàtte nii. Acca, ginnaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy classe bi. Ñu gis sa première sortie nga amoon ci nga xam ne mooy ñàkk jariñu. Ñëpp doon ci xaar li nga xamante ni mooy bëree, doon ko ci xaar xeex, mais gisoon ne ñàkk li nga xamante ne moom la indi ci xeex, Bébé Gouy Gui di ko indi. Ñu gis combat bi ni nga ko bëree.
Yee, foofu dinaa fa ñëw. Di nuyu sama grand, suma lépp, Mao Junior, maa ngi koy nuyu bu baax. Classe bi dafa am ñoo xamante ne classe bi seen classe la, ñooñu ñoo moom classe bi. Tey su ma nee Matar Sall, Matar Sall doomu Jaxaay la, classe bi classe am la. Laa ñing suñu ami d'enfant la, ñoo doon fowandoo, defandoo lépp. Jamono ñu toll ni mu ngi États-Unis, ñu ngi koy woo si classe bi, classe bi classe am la. Ahmed Ndiaye mu ngi États-Unis, même chose, ñoo fi nekkoon Jaxaay di galère fii, Yàlla dogal tey ñu ngi États-Unis, classe bi seen classe la. Seydou, classe bi classe am la. Waaw, ñu ngi koy woo mu teew si classe bi ndax doomu ndeyam maa ngi moom ñoo bokkoon école lépp. Di woo Ahmed, classe bi même chose, classe bi classe am la. Ak Bamba Khadim, ñoom ñëpp ay doomu Jaxaay. Di woo Magu Safara maa ngi koy woo, Djiby Ndiaye ñu ngi koy woo si kalaaf bi bu baax, di woo Sini ma magu dem si yàlla Pape, suñu xarit, suñu lëpp, di ko ñaanal yàlla suuf si kawam joobu set. Képp kuy doomu Jaxaay daal ñu ngi lay woo si kalaaf bi, nga xam ne kalaaf métti na te ñun ay doomu gox bi lañ, doomu Géejawaay lañ, drapeau Géejawaay la ñuy présenté. Ah, ñu ngi woo ñëpp ñu teew, di woo ki nga xamante kenn la ci man, muy Alpha Ba, ñu koy wax Baboy, di ko ñaanal ci kaw ca kanam, lu mu bëgg ci kaw suuf yàlla na ko yàlla defal, ak Papis Dabala, yàlla na yàlla fay seen xol bu baax a baax. Di nuyu waal sam père waa Rent DK, père Alain, ah, forever.
Ñu laaj la li nga xam ne mooy classe bi, nga tudd àdduna yëpp, teel ngaa tiit nag. Ñëwal ci sa combat ak ñett.
Non, tudduma àdduna ñëpp. Affaire bi boo gisee ma tudd ñii, combat bi passé samay nit lañ, mais dafa am si lu ñu nekkoon, moo tax combat bi waxuñu leen dara, ñu bàyyi leen si biir. Mais claf ku si dugg ku nekk, promoteur ak ménageur ñoo am yaakaar si yow si public, comprendre nga, xam ne du ñu investir seen xaalis si zéro, dañ ko investir pour am ci dara. Mobiliser nañ, voilà, mobiliser nañ, te mobilisation bi dafa des, te li des ci koñ bi fii ak ñi toog ci buntu stade bi ñoo ëpp ñu dugg stade. Bébé Gouy Gui dépassé na fu muy bëree di am ñaari blocu billet wala quatre blocu billet. Ñaari blocu billet laa am, te Matar Sall moom moo ko jëndal. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko ne combat bi lu ñu ci munti yokk rek bëgg nañ. Ak suma xarit, suma seex Léo Luxembourg, maa ngi koy woo bu baax a baax, ak mafia bi fa nekk yëpp, maa leen di woo ci gala bi le 23 février. Maa leen di woo, nañ ma taxaw bu baax, jëndal ma ay bloc, ma duy stade ba mu fees, daan suma adversaire ñibbi si, incha Allah. Waaw, gala bi moom, comme ni ma la ko waxee, gala bi instant yi du ma aw ma lu may wax ci samay adversaire, mais waa.
Si, parce que li nga xamante ni moom la ñaq indi, loolu lañ waajoon, moom loolu la waxoon. Te bi ngeen ñëwee yéen ñaar, gis nañ ngeen xeex, macha Allah, ba sonn. Bébé Gouy Gui kenn du ne ay làmbam dafa yomb, parce que toujours day xeex, mais si lii nga xaaroon.
Non, man moom wax dëgg fa yàlla, Feuz, pour xamal la rek, man ku ma xam ak ku ma seetaan mbapat, booy bu ragal bii nii xam na si dara. Samay lamb yàgg na ko seetaan, premier combat ba tey may bëre, maa ngi di jëm si 13e combat. Man sama lamb musul am prix dip. Waaw, sama lamb moom wax dëgg fa yàlla, ngay ñëw ma wala jàmbaar nga, jàmbaar la, ñu jëflante bu baax. Ku ci am ndam nag xam ne yàlla moo ko may, mais man damay pare fépp, damay liggéey doole, damay liggéey résistance.
Mais lan moo tax ngay favoriser xeex ci say làmb?
Waaw, lamb moom affaire góor la quoi. Man moom sama kanam gii nii bugguma si dara, titre foncier laa soxla Géejawaay, surtout fii Jaxaay. Su ma ko yàlla mooyee rek, après yaa ma gën a xam li si des daal. Combat bu am, supporters yi ñoo ko moom, mais pour le moment nii lamb ju may bëre maa ko jël personnel, engagé ko, liggéey ko comme ni ma daan liggéey. Su ma yàlla mooyee jàmm, bu jour ba yàlla may ma jàmm, ma wan man liggéey naa, am naa doole, xale laa, maa ngi ànd ak sumay nit, sumay xarit, suma doom ndey, sumay mag, ay ñoom Ousmane, ay Fadam 2, Guy gi Junior, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, ak ñi nga xamante ne sama doomu ndey Togoro day bëree samedi bi.
Balaa nga may wax waxi toxoro, yaa moom émission bi, après di nga tudd ñi ngay ñaanal ndam ak yëpp. Ma ne nga ñëw ci ki nga xamante ne mooy ñax.
Non, lii ñun lii lañ am.
Après di nga ko naa la ko may, yaa ko fa am.
Waaw, mais Togoro yàlla na ko yàlla may ndam. Ok, yàlla na ko yàlla.
Yaa ko fa am. Ñëwal ci li nga xam ne moom nga indil ñàkk jariñ, loolu lañ doon xaar ci moom, mais yow est-ce que bett?
Non, ñàkk jëriñ, wax dëgg fa yàlla, victoire bi bettu ma. Man xam naa dama koy daan. Leen daal laa doon dute sama biir xel. Ambulance moom ma mayul jàmm. Ambulance préparation combat bi mayuma jàmm, moom ak 50 Cent, parce que ñàkk jëriñu du mbër bu ndaw quoi, te du mbër boo xamante da nga koy minimiser wala nga ñàkkal ko respect quoi. Dafay doon combat boo xamante ne sérieux la, da nga ko war a liggéey. Mu doon lamb joo xamante da nga ko war a bëgg, écurie bi bëgg nañ ko. Moo tax mayuñu ma jàmm, nelawu ma, récupéré wu ma. Trois séances laa liggéey ba tey, moom laa continuer, parce que ñoom gala bi da leen ñor. Écurie Mor Fadam tout niveau bi mu nekk, dañoo bëgg mu génn ci niveau boobu dem ci beneen level. Waaw, parce que ay ndaw yi fi nekk tey, boo xoolee gis nga boo yëpp a ngi takk ngemb di bëre. Te instant boo xoolee at bu nekk fii, boo calculé ay cinq personnes ñoo fi bëre, ñaar nit ñooy bëre Combat.
Fii bëri.
Waaw, ñaar nit ñooy bëre grand combat. Te jàpp naa ni Aziz Pambay bu ñëwee ak Ma Junior ak Eumeu Sène Junior, Fadam de bu ñu yëkkatee école bi rek, gars yi nañu gëstu ñun xale yi quoi. Te loolu laa bëgg gars yi def, waaw.
Mais ba tey ci kalaaf bi tey nga am ki nga xam ne mooy Tmax, li nga bëree ak ki nga xamante ne ñàkk, est-ce que yaakaar nga bëree loolu ak ki nga xam ne mooy Tmax?
Yee, lamb ji wax dëgg fa mun nañ bëre sa lu ko raw. Waaw, mun nañ bëre sa lu ko raw, parce que kooku noonu seetaan naa ko, ndaanaan la. Waaw, te champion la, ku mun a bëre te dafa ñeme. Yee, man moo tax, waaw, yaa ma gën a xam, mais day ñaan yàlla daal may ñu kattan bu jour ba, fulla ak fayda, résistance, Ñu jëflanteeg moom quoi. Yee, ñun loolu lañ soxla. Mais bu ñu amee jaamu rek, booy am na combat de. Lu leer laa la wax. Man képp kuy bëre ak man na nga waaj al entraîné doole bu bëri ak résistance, parce que sama lamb du yomb de. Dama dëgër bopp. Avant maa dugg si lamb dama daan xeex si mbedd bi rek. Billaahi.
Mais est-ce que tey jii xeex arrange?
Kii xam na si dara. Sama doom de maa ngi koy nuyuwaale di ko ñaanal fu mu nekk foofu du place am, dafa génn benn. Maa ngi moom si koñ bi mënuñoo xëy samedi xeexuñu wala lundi xeexuñu. Fi mu nekk nag du place am, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko fi suñu borom génn ak képp koo xamante ne rek foofu du sa place. May ga ah ak ñeneen ak ñeneen, su ma limee damay juum daal. Ñi nga xamante caabi da leen féete ginnaaw, yàlla na suñu borom génne leen fa. Waaw, maa ngi leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Billaahi.
Mais est-ce que tey Max xeex ak moom dina la arranger?
Non, ñun moo wax dëgg fa yàlla Feuz, pour wax la dëgg rek, man du ma dem, du ma dugg Bango ñu may yóbbu ay Casamance pour dem saccager foofu noonu, may fàtte paaka wala sama jaas wala arme. Du ma ko def, man lépp laay yóbbaale. Waaw, bu jour ba lu làmb ji laaj ñu pratiquer loolu foofu quoi, du am loo fàtte, lépp ngay andi.
Parce que premier tour am daf ko ñàkk ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Petit Niang. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Donc ñëwaatam gaynde mer la fanaanoo, est-ce que loolu bàyyi?
Non, moom bu fanaanoo mer rek gën a métti si moom rek. Wala déggoo lu ma la wax, wala ngaa fàtte lan laa leen waxoon? Galaa bi sama galaa la de.
Loolu da nga fi teg xaw ma nag yaa tey Max.
Liggéey de si kàttum yàlla suñu borom damay jël ndam incha allah. Su ma yàlla may jàmm dama koy daan. Man ma am jàmm si biir géew rek, sama lépp di fonctionner, jël bu rëy laa koy daan. Mu bëre ma daan ko, mu xeex ma daan ko.
Tey Max laa wax.
Lépp laa la wax, déggoo ma. Bëggu moon débat si moom sax pour le moment, mais lépp lu mu andi si làmb ji da siy fekk lu gën a wow koŋ. Làmb ji dama koo soxla de, galaa bi laa soxla, parce que ñi nekk si kaw fee maa ak ñoom la, du maa ak ñii. Damaa daan samay morom yëpp, galaa bi ma booleeg ñoom rek, waaw.
Gala bi bu fekkee da nga dajawaate nga xamante ne mooy ñaq final nga yàgg mu war si jël si revanche am.
Yee, day neex rek, day neex rek. Waaw, ñàkk taxaw nar a may Bébé Gouy Gui revanche, loolu day neex rek. Waaw, parce que loolu damay xam ni man jàmbaar laa. Waaw, ñàkk taxaw di ma mayaat revanche, affaire jàmbaar la, mais maa ngi ñàkk mënatu ñëw finalu. Ñi ma war a demal final kay xam nañ ko. Waaw, ñooñu xam nañ ko bu baax. Ñooñu déggalu ma la.
Ay li des ci kalaaf bi. Ay li des ci kalaaf
Laamu xale.
Bébé Gouy Gui, affaire bi enjeu bi nekk ci kaw, enjeu bi moo doy waar. Est-ce que yow bàyyi nga xel?
Non, amul danger, amul dara. Wax dëgg fa mun na am danger si yéen ñi téye micro di reporter, yaa ma gën a xam. Li ma leen waxoon moo fi am. Dama leen ne ku concentré wul ci combat bi, su may jàpp di def action di daan, doo fi gis jël bi, doo xam looy reporter. Ñàkk laa jàpp, sama ku ñàkk laa dal, sama loxo ñàkk laa dal mooy tee nga daanu. Mais su ma la tànce wala ma dóor la, da ngay wàcc. Lu leer. Waaw, dafa am loo xamante ne man dama koy liggéey, samay ay 50 cent ambulance may ñu ma jàmm, luñ soxla ma jox leen ko. Ko moo tax man sama làmb ma wax dëgg fa yàlla, bakkan rek laay bàyyi stade. Booy yi ñooy dem stade, ñooy daw ba biir gaale ba stade. Comme xam nga ni ñii nii nii nii, lan laa leen mun a wax, lan laa leen mun a ñaanal lu dul bàyyi leen ak yàlla. Yàlla laa leen mun a bàyyi yàlla.
Am ndox ndam di leen.
Kese te yàlla na ko suñu borom continuer di ñu ko jox. Waaw, di bégal waa koñ bi bu baax kese ba keroog bu ñu nekk roi des arènes, ndax moo ñu tax a jug quoi. Ba ñu duggee si làmb moom roi lañ visé te moom lañ bëgg.
Ñu dem ba si biir gis si ay changement ci diggante nga xamante ni mooy kër Ibo bu Kër Mbay Fall ak Ambroise, dérangé?
Non, loolu yaa ma ko wax sax, yaa ma ko wax sax. Wax dëgg fa yàlla, nii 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 dégg naa daal changé nañ, am na ñu ci génn muy.
Ibo bu Kër Mbay Fall ak Ambroise.
Sa waay nu mu tudd?
Daa di dugal Eumeu Junior ak ki nga xam ne mooy Garo.
Waaw, sa waay blessé, kii blessé nii laa bëgg a wax sax. Ambroise, maa ngi koy ñaanal yàlla na suñu borom fëgg boppam. Waaw, tolof tolof la rek, lu mënul ñàkk si doomu aadama, li suñu borom tudd la rek, mais yàlla na ko suñu borom faxas bu baax a baax ba mu jugaa nekkaat si activité am bu baax. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm nag man Bébé Gouy Gui njaago or bi na njaafu bi, maa ngi ñaanal suma mbokk Ambroise, yàlla na ko yàlla defal jàmm, fëgg boppam, waaw, ba mu ñëwaat ci làmb.
Sa combat bi passé ñu gis nga jooy loolu jàppale en tant que doomu Géejawaay, en tant que koo xamante ne nii macha allah su ñëwee arène nationale ñëpp xam ne Bébé Gouy Gui mi bëri si na, indi na jom, fula ak fayda. Lan mooy problème bi ak ñi nga xam ne ñoo la war a jàpp?
Yee Feuz, man xale laa, aw ma problème ak kenn Feuz. Amaana gars yi dañoo ne damaa timide, man du ma génn, du ma def nii, du ma wax, mais man aw ma problème ak kenn. Man taalibe Yeesu Christa la, Man damaa jàpp ni xale laa ko waa war a gëm sama bopp ci entraînement balaa maa jiital sama bopp di dem di taw di tàllal Idi loxo di ko naan ay defal ma lii wala dara. Dama bëgg Idi gis ci man jàmbaar, ful ak fayda, xam ni booy bi nii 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 ku ko jàppale day dem. Waaw, comme dafa jotagul nag, bis bu jotee rek géejaay bi yëpp a may fekk si. Billaahi, man loolu rek laa gëm.
Jotagul champion bu day ni yow.
Non, champion yi ñu ngi fi, ñu ngi seen ginnaaw rek. Champion yi ñu ngi mel ni suñu grand Balla Gaye, ah, ay Lac de Guiers, Sa Thiès, ay Gouye Gui, ñooy champion yi. Ñun ñaan nañ Yàlla nekk ay champion, àggaguñu niveau boo xam ne dañuy taxaw gars yi tagguñu champion. Waaw, te ñaan nañ Yàlla àgg fa quoi. Di leen di woo nag, surtout Balla Gaye, ñu ngi koy woo si gala bi bu baax. Pape Mama, Pape Mama, waaw, maa ngi koy woo si gala bi bu baax a baax a baax, mu ñëw taxaw ñu teg ñu loxo bu baax, jàppale ñu si gala bi, waaw.
Lan ngay tàggatoo ak mbokki internautes yi, joxe rendez-vous Bébé Gouy Gui?
Waaw, tàggatoo bi mooy ma leen bay ci njiwa njakore Sénégal te Guinée Bissau, Gambia ka ci ñaani ji finere ba bukkayo tuni me ba si bukayo rek Lorenzo Lenu. Waaw, nañ jaafu ko jënd ukamu tëbanci na siwnu 23 de janeiro di fevereiro comme mareti ñen pe ñaan tuy ndi ñaane ren tu koy ñaan me mo sipon kase pim ci mo ku tul tulank ñaane ren aussi tersu rim ci juru ñaane na simba ci ka gañaaru kam anji ko kamari ñaani me bu ko je Tmax Tmax ka si ci ñaani me kuma akaka noron nun kampo ko da ñaani ren ding nince ninc pucce ca siw yaasu lolo da ñaani ri ma gañaaru kam. Waaw, di mboos kayo di nuyaat waa Géejawaay bu baax, nuyaat waa Géejawaay bu baax a baax a baax. Waaw, di ci woowaat Alpha Ba bu baax, Alpha Ba maa ngi koy woo bu baax. Di nuyu waa Salba, Sal bi may entraîné Gadaay, di nuyu Ibu ak Kulot, mooy coach yi nga xamante ne may ñu ma jàmm ci salle bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tableau Sëñ Saliou, waa Comico, di jaale Ouga Paul. Paul maa ngi koy jaale rakam bi génn, magam bi génn àdduna temps yi passé, dafa accidenté ak moto. Waaw, maa ngi koy jaale famille am bi yëpp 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 yëpp. Di bëggee waa Comico bi, ay wër wëraat, maa ngi koy bëggee bu baax. Malick, Malick Birane, aw ma seen fay, maa leen di sant, leen di gërëm. Lu ñu bëgg ci kaw suuf Yàlla leen ko Yàlla defal. Saa amee combat duñu am jàmm. Sama gaale sax da leen taxaw ne leen yéen Bébé Gouy amee combat rek ngeen di ñëw fi, bu amul combat doo leen fi ñëw, parce que man maa leen ñor. Dañuy bàyyi lépp ngir man. Ay moto lañ fiy génnee ba Kaolack, joxuma leen, waxuma leen. Comme ñooñu man leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu suma papa Babacar, maa ngi ko nuyu bu baax. Père Modou Gueye, Modou Gueye daf may ñaanal di ma mayaat xaalis, comme kooku aw ma fayam. Maa ngi koy ñaanal jàmm, lu mun tey suba mu mun lu ko raw. Sissoko maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Babacar Cot def si cot, maa ngi koy bëggee bu baax. Serif bu Louga, général bu Louga, maa leen di nuyu bu baax. Suma papa Tine bu Reefan, aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Aba Aba maa ngi koy bëggee bu baax, borom jaxaay. Su ma limee damay juum, bëri nañ trop ñi nga xamante ne taxaw nañ si combat bi, ñu ngi may ñaanal te maa leen di sant, leen di gërëm bu baax a baax. Di nuyuwaat waa écurie Mor Fadam bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu suma mag, suma xarit Macha, sama nijaay, aw ma fayam. Macha dafa sonn ci man bu baax, te xam naa ni saa buy jaabante fii dañ koy ne kii dof la, mbëri amul benn njëriñ yi lay topp. Mais Macha, yàlla na ma Yàlla fay, yàlla na la Yàlla fay yow, man aw ma sa fay, yàlla na la Yàlla fay. Waa jaxaay bi yëpp maa leen di ñaanal jàmm, maire yi, paa yi, xale yi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm bu baax. Ak yéen ñi nga xamante ne suñu xalaat, waaw, mooy loolu, war nañ xalaat sax kan moo des. Waaw, nañ xalaat, mais suñu xalaat ngeen fi wax.
Nañ kii rek le 23 ñu.
Waaw, Papa Diop, Papa Diop maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, taxaw na si combat bi bu baax, aw ma fayam. Di nuyu Papa Issa, Papa Issa borom waalo, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Di nuyu sumay mbokk waalo waalo yëpp, samay mbokk waalo waalo, Touré Touré yi, bàyyuma kenn. Sama mbokk njaago yi, famille Silva, Gomis, Pereira, da Costa, su ma limee daal damay juum. Di bëgg waa équipe Mor Fadam bu baax. Idi, maa lay bëgg di la ziar, yaa ak sa caméraman ak Feuz. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Suñu xalaat yàlla na doon ji ngandi télé ba Bébé Gouy Gui di ñëw ngeen koy accueillir, yaa ma gën a xam doon roi des arènes, surtout loolu boole ma ko ñaanale dina ñëw. Gars bu leen taf.
Aja, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.